Xam nga, pour wax loo xam ne nii ñun ñëpp dañ koy bokk. Dama ne murid yi waruñoo fitnaalante ci. Xam nga, mag ñee nga xam ne ñooy suñuy mag ci taalibe, te suñ alalu doon leen tudd léegi, bu caagee ni dañ leen di roy ci seeni xaal wala dañ leen di roy ci seeni jëf. Yoonu murid dafa am lañ teg charte ko muy ay ndigal. Par exemple, man mii nga xam ne damay julli, damay woor, damay def ndigali Yàlla yi li ma man ci akus néew, du caagéen ni ci sëñ Mbàkke Buso laa ko royee. Déedéet, damaa ñëw fekk sëñ Tuubaa nekk laatu xaalifu shariatal mutahara, bu kenn ku ne mën nga topp di wuuteeg shariatal mutahara. Ki nga xam ne par exemple dafa ne ci leneen, war koo jiiñ maam Cheikh Ibrahima Fall. Ki nekk ci di wax ay wax yu ëpp, waru koo jiiñ sëñ Bay Saar, ndax kenn royloo wala xaalu sëñ Bay Saar, kenn royloo wala xaalu sëñ Bay Jaxate, kenn royloo wala ay xaal, parce que ay xaal du lu ñuy roy, ay yëg-yëg la, ay tolluwaay. Mënumaa fexe bëgg laa bëgg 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 ba boo meroon ma mer comme ni nga meree, parce que yow ni nga meree sa xaalu bopp la. Mën naa laa merle nag, ndax boo meree ma mer, waaye mer ba toll comme ni nga meree, parce que xawuma ko si yàgg sa yëg yëg bu ne ci yow. Léegi nag daa am lu ñu tënk muy ndigal. Ndigal li mooy Sëñ Tuubaa dane man lii laa. Xam nga loolu moo gën a leer lépp ci àdduna. Te yéen xamu leen ma, kenn xamuma. Ñu ne ko waaw, mu ne léegi bu ngeen may présenté wax leen lii xaaba maqaami kurut Yàlla xamuma, waaye wa inna nii man abdun ab jaam laa xadimun bi liggéeyal yonent bi. Loolu dafa doyut sëñ bi, wala boo ko waxee day tax sëñ Tuubaa suufe. Nga ne sëñ Tuubaa mooy Abdul Xadim, est-ce que day wàññi daraja sëñ Tuubaa? Léegi boo ne ko woon sëñ Tuubaa Yàlla nga, est-ce que day yokku dara ci sëñ Tuubaa? Maanaam ku fi taxawoon nii bëgg a yëkkati sëñ Tuubaa ba ne ko Yàlla nga, est-ce que day tax mu yëkkati ko? Est-ce que yow mën ngaa yëkkati sëñ Tuubaa ci wax gi nga koy wax Yàlla nga? Munta ne lay la muy yàq moo ëpp 100 000 yoon la muy defar. Xam nga lu tax sëñ Abdou may ma tuuti rek, yow mi ko wax taxut nga màggal sëñ Tuubaa, taxut nga yëkkati ko, mais yaa ngi fitnaal aw nit, parce que man mii di am murid, boo ko waxee ca saasa nga ko waxee weddi naa ko, te weddi gi bëgg a weddi taxut sëñ Tuubaa ko weddi ne man ab jaam laa, Yàlla amul ndend, te ku wax ne Yàlla am nga ndend waxoo dëgg, da ngay fen sax la wax. Allahu rabbun, allahu jalla ilahun la wax, laa nadira lahu, Yàlla amul ndend, sëñ Tuubaa ko wax ci xasida ak laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dégg nga, xataan, te lii ma wax ci lu dog laa ko wax, maanaam amut sikk sàkk, amut werante. Xataan moom buñ ko waxee mooy amut sax ngay xalaat ndax mën naa changer wala mënta changer. Ah, waman bisi waa daa jaa xat fanadaa la wax, ku wax lu wuuteeg lii xat fanadaa da ngay fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi, Sëñ Tuubaa wax lii de. Ñun buñ bëggee lu ñu noppal duñu wax li mu wax, waaye mënoo wëlbati, mënoo philosophie, mënoo wiiri wiiri, mënoo jaari ndaari ba ne Sëñ Tuubaa nee na moom Yàlla la. Te boo ko waxee bis fa nga ko waxee yóbbu nga ay nit safara, parce que am na ku nekk ca àll ba wax na lu ñaaw yoonu murit, wax na lu ñaaw ay murit, wax na lu ñaaw ay nit ñoo xam ne dañoo liggéeyal Yàlla ba seen deret saf sàpp ak Yàlla, nga saaga leen. Te am na ñoo xam ne nii boo leen noonu wala nga saaga leen rek, Yàlla nga ko wax. Man kaana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi, man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa Jibril wa Mikaila fa inna la aduwwun lil kafirina. Ku noonoo Mikail, man tamit dag maa noonoo, parce que ay xarit Yàlla lañ. Kon ku tax ñu wax sëñ Bay Saar dara wala sëñ Bay Jaxate dara ci waxinu sofiyanke bu mu wax woo xam ne nii buñ demoon ci téere ya ak istilaaxaatu suuf yi manees na ko wutal ab bunt. Yow tolloo ci daraja jooju, li nga toll mooy jëfe ndigal, bàyyi tere, góorgóorlu, gëstu xam-xam. Te Sëñ Tuubaa nañu bu ngeen ragalee gàcc gi, góorgóorlu leen ci xam-xam. Yaa maxsara subaani, e yéen ndaw ñi, yéen mbooleem ndaw ñi, in xiftum xajal, bu ngeen ragalee gàcce, fa xaddimu ta'alluman ala amal, na ngeen jiital xam lépp luy jëf. Sëñ bi lii dañoo doyut. Man duma wax Sëñ Tuubaa Yàlla nga, xalaatuma ko, gëwuma ko, ku koy wax ànduma ci yow, ndax Sëñ Tuubaa da ko Da koo tere, dafa tere bokkaale ba pare ne Yàlla kuy bokkaale yi na nga ko gàcceel, na nga ma ko gàcceelal. Ahadu judliya bi an laa ushrika bika layaadan axzili man ashraka, ca xasida ak momeetu ne Yàlla kuy bokkaale na nga ko gàcceel ngir man. Waaw. Gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall liy dëggal leeral bind noonu. Waaw, demee ca Jazbul Murid lii kii ku mbokk taali bi moom bind ci suuf xaalal imaamu saaliku nax ja cheikhihi alhumaam. Dégg nga, ba muy présenté dane kii di wax mooy njiit li nga xam ne imaam bi nga xam ne dafa sóobu yoonu sëriñam. Maam Cheikh Ibrahima Fall waxut yoonu moo ñu gën a xam Sëñ Tuubaa fop te waxu ko Yàlla sëñ bi nax ja cheikhihi la wax. Dem leen ci Jazbul Murid ba muy tàmbali noonu la ko kii alhumaam allazi istamsaka bi xabli cheikhihi, nee na man damaa jàpp ci buumu sama sëriñ. Ñu ne kan mooy sa sëriñ? Allazi istamsaka bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama sëriñ boobu moom ci sunna si yonent bi la jàpp, mooy sëriñ Tuuba. Lii de dafa doy sëkk. Bu ko defee duñ fitnaalante ci suñ biir ñun murid yi, duñ fitnaal beneen koo xam ne ni nekkuta murid mu ñuy saaga wala mu fay jaaree wax sëñ Tuubaa ne ko suñ ndax biñ fi yëkkatee lii dégg naa nit yóbbu boppam safara ndax wax na sëñ Tuubaa loo xam ne nii ba ma ko déggee damaa bëggoon a désinstaller sama téléphone bi génn ci WhatsApp bi, mais ma xam ne wax dëgg Yàlla seytaane kenn du ko bàyyee ab kii doom ndax kon mu yàq lépp te dégg loolu war a tax nga teg nga bàyyi kii say loxo parce que li ngay liggéeyloo moo tax.
Salaamaaleykum Baye Khalil.
Waaw.
Maa ngi lay ziar di siyaar si Ahmadou Bamba Saliou. Xam naa di santaat bu baax taxawaay bi nga xam ne si Ahmadou Bamba am na ko ci, di ko feddali bu baax ko lërëgeeg lépp, di ko ñaanal ci barke borom Touba, saa borom dolli koo taxaw, dolli koo sàmm ak mboolem murit yeeg jullit ñëpp rek, barke xasaayid yi.
Amiin.
Léegi lépp loo xam ne nii yéen a ngi koy wax, mbokk taalibe bi ñu ngi koy dégg, waaye nag wax dëgg fa Yàlla ab jant ci jamono ku taxaw ni gisuma ko kenn mënul ko dara ndax mënoo nanguy bëtam, waaye ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla kenn la, yonent bi jaamam la boo xam ni li tax ñu gëm ni Yàlla kenn la, yonent bi kenn la, yaa ab jaamam la, loolu Sëñ Tuubaa nu ko xamal. Te it Yàlla daa bëri ay melo, meloom yi du ko soob la koy jëfandikoo, ni turam yi mel nu ko raw la meloom yi mel. Te ñëpp xam na ni nit Yàlla yi ci boppam saa borom dina leen bindee noo xam ne dinañ am ay melo yu wuute, te loolu lépp nag sunu borom lay soob. Sunu borom it fu ko waay yamale ñàkk nga koo xam, ndax moom kat daa yemut fenn, yemul fenn. Ni mu ñàkkee yame fenn nag noonu la ay mbiram ñàkkee yame fenn. Ay mbiram mën na koo defee nu ko soob, melaw wi ak jëmmam ji ak nekkam gi ak kennam gi mën na koo yëkkatee ku ne na ko soobee. Waaye loolu de wërta tax it man de gëm naa ne Sëñ Tuubaa du Yàlla, waaye Yàlla it du Sëñ Tuubaa, yonent bi du Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du yonent bi. Népp lu waay mel yonent Yàllaa la ko def, lu waay am Yàllaa la ko defal. Waaye saa borom xej Sëñ Tuubaa xej jóg suñ borom la goo xam ni fa mu nekk Yàlla rek a ko xam, ndax moo ko fa teg. Fa Sëñ Tuubaa ne Yàlla rek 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 moo xam kii di doomi Soxna Jaara ak sëñ Maam Mor Anta Sali nekk waayam ak tolluwaayam ci jamono, Yàlla rek ko xam. Loolu na ko ñëpp xam. Gis nga Sëñ Tuubaa bu doon Yàlla, Sëñ Tuubaa ragalut.
Billaahi wallaahi.
Sëñ Tuubaa ragalut. Sëñ Tuubaa kenn la koo xam ne amut lu muy ragal ku dul Yàlla, amut ku muy liggéeyal ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono nag daa naqaree waxee. Jamono daa naqaree waxee ba boo waxee ñu jàpp ni gis nga ñii wax nii kenn gënu leen a gëm Sëñ Tuubaa. Man Sëriñ Seex Touré bëgguma tudd tur, waaye Sëñ Seex Touré ñoom ñëpp ay ñu baax lan, ñu mën a sonn ci doomu aadama lan, ñu gëm Yàlla lan te di ko jaamu.
Dëgg la.
Wallahi alazim ñu mën a sonn ci ay doomu aadama lan, ci seeni alal, ci seeni kaddu, ci lépp. Xëy na léegi-léegi nag nit ki dina xër ba yegg ci foo xam ne la muy mus, la muy xam mu di ko wax. Man de rafetlu ma benn murit wala benn jullit buy tax foto moroomu muritam wala moroomu jullitam di ca wax loo xam ne nit mën na ko caa yabe wala mu di ko ca saaga wala mu di ko ca ŋàññ.
Ndax nit ñi léegi sawaratun ci ludul kuy yàq seen moroomum nawle ba nu profitoo ca ba wax ca loo xam ne demewut sax noona. Wallahi alazim, Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko loo xamante ni man li may doon ndaw ndaw gisuma ku mel noonu ci digganteem ak boroomam. Ndax ku dem ba xaba ba waxal boppam ni awaluha qudratu wal irada wal ilmu wal xayaatu lil hibaada, kooku kennal na Yàlla. Kennal Yàlla weesuwut nga wannu melowkaanu Yàlla. Ñun bu xamee Yàlla Sëñ Tuubaa tax nan waxante dëgg rek.
Ci Yàlla.
Wallahi alazim, suñu xamee Yàlla ba xam ne Yàlla kenn la, ba nga xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne wa samhu wal basharu wal kalaamu wa baxdu mahnawiyatu turaamu wa hiya kawnullahi qaadiran murid wa aaliman xayyan samihan yaa murid. Suñu ko xamee Sëñ Tuubaa tax.
Ay waay.
Suñu xamee kan mooy Yàlla ba di ko ñam mu nuy saf nekkam nga du ñu saf borom teraanga ju kawe ja ka nga xam ne moo nu yëkkatil Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu doon Yàlla coono yim daj du ko daj, te ñun ñëpp dañuy jooy ngir Sëñ Tuubaa ay mettitam. Yàlla du jëmm kon mu taxawal lislaam, waaye Yàlla day loo xamante ni lu kenn xamut la moom suñ borom. Sëñ Tuubaa ni mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun war na noo xam ni Sëñ Tuubaa bu doon Yàlla la dina bàyyi soppeem bu sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko dóor ba damm bëñam wala ñu di ko def leen koy def ak ni mu mel ci moom. Bu nu nitee rek laa wax de, bu nu nitee, bu nu nitee laa wax de, teg ko ci nitee képp képp. Ni nu gisee Sëñ Tuubaa wax ne sifaa u jismi wa sifaa u xalbi, kooku ni mu mel ci doomi Aminatu, kooku ni mu mel ci xayru xalqillaahi inni ahmadu, kooku ni mu mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko bëggee ba lu mu am jox ko. Lahu dëhra niyaati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila shukli. Kooku xaadal xabibu rasulillahi li amali xad xaada li minhu maali xaada xawraa. Kooku ni mel ci moom bu doon Yàlla yërmaane weesu na muy xool Abu Jahli nag ñam àndaloon def gaañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn la, waaye nag du ma ne sax bu kenn suufeel Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xejjug boroomam la. Sëñ Tuubaa Yàlla da koo berberin woo xamante ni ni mu mel kenn musu ko mel ci boroomam.
Wallaahi.
Daraam génnul Yàlla nag. Sëñ Tuubaa daraam génnul Yàlla, wallahi alazim, daraam génnul Yàlla.
Loolu li wér.
Baye Jëwrin, est-ce que doo may gars yi, parce que man yaa ngi may jooyloo, barke Serigne Touba.
Ah kay, sëñ Maam Thierno, dinaa leen may, waaye damaa bëgg lii bu deñ. Maam Thierno, Maam Thierno, nanu xam ni Sëñ Tuubaa kenn la.
Wallahi, wallahi, yaa ngi may jooyloo.
Maam Thierno ba Baax na de.
Maam Thierno.
Est-ce que doo may mbokk taalibe ñu barkeelu, après yow nga ñëwaat, ndax yaa ngi may jooyloo, barke Cheikh.
Wuy ma, wuy ma.
Fall, fi nga dugg dafa neex.
Maam Thierno, fi mu nekk baax na de.
Non.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Wuy ma.
Dafa am loo xam ne, dafa am loo xam ne Maam Thierno Mbacké Mohamed.
Wuy ma, nañ ko déglu, nañ ko teewlu. Fall Yaram, bismillah, continuer, nañ ko teewlu ngi.
Dama bëgg ñu xam ni Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëñ Tuubaa mi, wallahi alazimi, ci jamono ji kenn mun leen a tàqale. Li Yàlla bëgg Sëñ Tuubaa ko def.
Yàlla sa bëgg.
Li Yàlla bëgg, Ahmed Dam, waxuma erreur de, man du ma wax fenn ni Sëñ Tuubaa Yàlla.
Mukk.
Wallahi alazim, ki ma gën a yaakaar ci àdduna bu taxawoon ak lu ma mën a defal ci àdduna, du ma taxaw ni Sëñ Tuubaa Yàlla, ndax danoo jàng ñun ñëpp. Yàqulu dana wax man ka nga xam ne lay sa yesaalu musta deñ yaxamadu di sant maaliku hoo boroomam al abdu jaam ba alqadimu kadi aji liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yu ma waxee erreur, kon nan jàpp ni ki bind mbind mi wax na erreur. Moom moo ko bind. Moom moo na wax ni wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa suu baqaa'in maa lahu nihaaya wa suu xilaafin lil bariyati maa wa suu xinan bi nafsihi li jamaa. Daan ne nag wa waahidun maa in lahu min saani walam yas jàlla asima saani. Loolu Sëñ Tuubaa nu ko jàngal. Du waxi daarukat. Xëy na nit ki nag fa mu toll, muy sëñ Bay Sarr, muy sëñ Mbay Jaxate, kenn ku ci ne fa nga tolloon, xëy na ñun tollagun fa. Kon xëy na tollagun fa. Mouhamed, nanu xam ne man li may bañ mooy am murit la muy yëg ci Sëñ Tuubaa di ko wax, loola yëg-yëgam la, pas-pasam la. La muy yëg diggante ak Sëñ Tuubaa ba ni Sëñ Tuubaa Yàlla, loola pas-pasam la moom ak tolluwaayam. Man tollu ma fa, man personnellement man tollu ma fa, waaye li ma gis jàng ko mooy Sëñ Tuubaa dañu ne Yàlla kenn la, yonent bi ndawam la, man jaamu bi Yàlla laa buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag ci liggéey gi may liggéeyal yonent bi, Yàlla dama cee mujj berma. Sëñ Tuubaa dani damaa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla berma. Berma berin goo xamante ni Nazaani minal baraya samadu wa minhum nazaani Muhammadu. Kon yarante ya Sëriñ Tuubaa fu mu tuddee Yàlla dana ca teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ma la wax léegi, dama ni la Yàlla du Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du Yàlla, waaye jaamub Yàlla la boo xamante ne xejjug boroomam la. Kenn xamut Sëñ Tuubaa ku dul Yàlla mi ko bind, xamoo Sëñ Tuubaa. Kon maa ngi tuub daal.
Jërëjëf, am na solo de. Man xam naa bi yaa ma daggoon sax, waaye lii moom daa mel ni mbóot da cee ne. Li ma bëggoon wax rek, gis nga nasaraan si bi ñu waxee ne Isa mooy Yàlla, Yàlla dana yomal xiyaam damay taxawal Isa ci boppam ne leen: est-ce que yaa waxoon lii gaa yi? Ma gis nga Yàlla dafa caaxaanut ci nguuram gii. Ta li kii wax melokaani suñ borom yi vraiment dafa xajut ci kenn, ndax ñoom ñi ñëpp kenn nanguwut. Te loolu du bu dee ci Yàlla du aw xas de. Ñu ne la yaa jël aw nit def leen ay yéefar, jël aw nit def leen ay jullit, ci biir jullit ñi nga tànn ñi def leen ay yóneen, kon da ngaa segere. Buñ ne la woon yéen Sëñ Tuubaa ngeen di wax Yàlla, kon moo def loolu, da ngeen di mer di ko jéem a expliquer. Te bu dee ci Yàlla, fa xaalu li maa yuridu mooy tax moom loolu da koy man, ndax inna la ala kulli shay'in xadiru, yaf'alullahu maa yashaa'u, lu ko neex lay def. Léegi bam ne is qaala laahu yaa Isa bna Maryama anta qulta linnaasi ittaxizuuni wa ummiya ilaahayni min duunillaahi, ndax yow yaa wax gaa yi ne leen man maa Yàlla, jàppee leen ma Yàlla, ngeen ba fi Yàlla. Moom balaa dara danaan subhaanaka, ndax wax jee rëy, wax jee rëy, jël keneen def ko Yàlla. Tudd naa sax sell, maa yakunu li an aqula maa laysa lii bi xaqin. Da xam nga lu mu koy wax, in kuntu xultuhu faqad alimtu, bu dee maa ko wax, yow Yàlla yaa ma gën a xam. Ta'lamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsika. Sëñ bi kooka bu yoman xamee ñi ko doon wax Yàlla nga da leen wax man sama yoon nekku ci, ba ma fay nekk dama ne leen maa xultu lahum illaa maa amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan. Ba ma fay nee dama ne leen woon jaamu leen Yàlla, mooy sama borom di seen borom. Sëñ Tuubaa loolu la ñu wax, billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li waji baaxin xamaa. Yéen ñi di ko wax ñu ci bëri wakaana xaqan ngeen di jàng, te loolu fa la ne. Aminu, gëm leen, billahi ci Yàlla, wa aslimu ngeen jébbalu maa yéen ñëpp ci Yàlla, wal tuxsinu ngeen jëf te di ko rafetal li waji baaxin ngir jëmmi Yàlla ma fiy des moom kese. Sëñ Tuubaa nag li ma leen wax kenn xamu ko, ndax moom moo ñu ko wax, ñun ñëpp la jommal li muy jëf bañ ko xamee, biñ ko ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, bañ ko gisee ba niñ ko noppee gis ñun.